Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di nuyu ñi seetaan ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak wér ak suturaak mucc ak xéewal. Yàlla na ko Borom bi subhaanahu wa taala boole defal. Mbokk yi, tey dañuy waxtaan waxtaanu fàttali, waxtaanu fàttali. Ñu bàyyi xel Yàlla sunu boroom, ñu bàyyi xel ne ay jullit lanu, ñu bàyyi xel ne àdduna du kër, ñu bàyyi xel ne li tax Yàlla binduñu mooy ngir ñu jaamu ko. Waxtaan wi dañ koy lëkkaleeg benn vidéo bu tasaaroo fan yële ba defoon nañ ci benn vidéo bu gàtt ne danañ ci delsiwaat. Aha kay, tey lañ ciy delsiwaat. Du delsiwaatu jëmmi vidéo bi, mais delsiwaatu esprit samay mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi amaat beneen xalaat bu génn lislaam. May woowaat ñooñu ne leen delsi leen ci rang bi, yéen a ngi génn ci sàppe yi, delsi leen. Dama mës a wax ak kenn ku ma jege, yàgg na ci at, semaine bi fàttali naa ko ko bi vidéo bi tase. Ma ne ko ay jamono mas nañuy wax am ku ñuy wax ci mbiram, nga wax ma li muy naqarlu ba ci di naqarlu xale yuñ jël di leen yóbbu ci daara ngir ñuy jàng alquran, ba bu amee lu xew ñu tudd ci nitu diine mu bég ca loola ne gis nga nii la ñu mel. Ma waxoon la benn baat ne la dafa am jullit ñoo xam ne dañoo allergie l'islam léegi. Nga ne ma allergie l'islam, waaye dem na ba comprendre lan mooy baat bi ma ko waxoon ne am na jullit ñoo xam ne dañoo dem ba léegi dañoo allergie l'islam. Jullit lañ de, tudd nañ baatu seede yi de, seen yaay jullit la, seen baay jullit la, seen maam jullit la, seen maam mataar jullit la, waaye ñoom jullit gi seen xalaatu bopp lañ koy dundee, mais pas ni Yàlla digle ne nañ ko dundee noonu ñu dundee ko noonu. Ay jullit yoo xam ne l'islam da leen di déranger, neexu la dégg, mais dafa am. Am na koo xam ne boo waxeeg moom ba ne Yàlla nee na rek mer na, boo waxeeg moom ba ne Yonent bi nee na mer na, soo toogeeg moom taal alquran mer na, te boo waxeeg moom tudd Karl Marx du mer, soo waxeeg moom taal musique du mer, waaye lu jege Yàlla heure boo ko indee ci seen biir discussion xol bi jug na. Ndax kooku mi ngi doon jullit bu adopté l'islam, wala mi ngi doon jullit buy tàmbali di ñàkk intéressé wu ci l'islam ci xolam, donte mënagu ko wax ci làmmiñam? Ba lii ñuy bëgg a waxtaane tey ci jullit jumaa la jëm, pour wane ne jullit ñu bari ñi ngi tàmbalee génn sàppe bi, ñi ngi tàmbalee rocceeku ci diine ji, donte tur wen fi des. Tey jullit ñu bari julleetuñu àjjuma, ñu bari bu àjjuma jotee duñ julli ci, waxuma ak ñuy dem di julli waxtu yu juróom ca jàkka ja, ñu bari boo booleetuñ ci seen bopp. Moo tax ngay gis Ndakaaru jàkka yu dul jeex te benn du ci fees. Ña cay góorgóorloo kës néew àjjuma ba àjjuma la, am na ñooñ àjjuma ja sax booleetuñ ci seen bopp, korite ba korite wala tabaski ba tabaski. Am na ñoo xam ne seen dundu diine foofu la yem. Lu mel noonu nag bu demee ba tàmbalee feeñ ci société, ci ngay gisee phénomène u jenn jàkka joo xam ne mat na 40 ans wala jumaa ju mat 40 at, ay nit dafa jullee, xam jumaa ja fa mu ne, xam ne mi ngi ci kaw tali, jumaa ji day fees alhamdulilah chaque vendredi, ba yegg ci nit ñi dañuy jullee ci biir wala dañuy nekk ci biir ba mu fees, ñu lal ci biti ba mu fees, ñu yegg ci Taliba. Loolu mosul déranger kenn, wala ku muy déranger tamit mosoo koo ñemee wax. Waaye ci 2026 bi lañ gis ku wow bët, ku dëgër fit, ku ñenn ñu faible ngëm ne moom sax di jéem a supporter, def ab vidéo nee naay day naqarlooy ay jullit yu jumaa fees bañ yegg ci kaw tali ba. Bàyyi leen naan jullee ci kaw tali, bàyyi leen di wax loolu. Fii amul kenn ci Sénégal kuy dem fekk ay tali nga lal fa di julli, bàyyi foo mën a jullee, amul ci Sénégal. Lan moo am? Ñi koy dund xam nañ ko, demkati jumaa yëpp xam nañ ko. Ku dul dem jumaa nag mën nga ko bañ a xam, mais ku nekk Ndakaaru gii rawatina di dem ay jumaa yu bari ci Ndakaaru, Tabaski la, Korite la, aljuma la, weeru koor la ak naafi la, da ngay gis ne am na jumaa yu nekk ci kaw tali bi, nit ñi dañuy fees biir jumaa ja wala jàkka ja, balal ba yegg ca kaw tali ba, te mosul doon problème. Déranger wuñu kenn, baare wuñu kenn, kenn mosu koo naqarlu. Ndax bépp jumaa ju ne ci kaw tali, fu mu nekk ci Ndakaaru, fu oto mën a jaar, am na beneen yoon bu mën a teggi jàll bu dul tali boobu nga xam ne moo tax ci jumaa ji yi ma fi xam yépp. Waa léegi lan mooy problème? Danaa ñëw de, danaa ñëw ci texte yi, danaa ñëw ci texte yi. Ñenn ñi dañ naan waaw, diine santaane wu ko. Te ki naan diine santaane wu ko, boo ko tariloo woon Fatiha, boo sàgganul du la ko taril. Ña ko ca mën a tari mu set, boo ne leen di buñ ne diine santaane wu ko, boo ne indil ma leen, indil ma texte, mënuñ ko indi. Léegi ba tey rek ci li ma wax, jullit ñu allergie l'islam mooy jullit ñoo xam ne tey kii wax baatu l'islam santaane wu ko, boo ko laajee ci l'islam xamu ci dara. Te boo ko làkkaloo anglais mu làkk ko, boo ko làkkaloo tubaab mu làkk ko, boo yéexee sa mu làkkal la sinwaa. Te xamagul ba léegi faratay njàpp ñaata la wala faratay julli ñaata la. Ku mel noonu léeg-léeg mooy kaas ci yu mel nii. Kaas ci lan? Jumaa ju fees ba nit ña yegg ca tali ba. Loolu xanaa jullit da ci war a bég ne alhamdulillah. Jullit laa wax, jullit boo xam ne ngëm Yàlla mi ngi dund, xol bi mi ngi yëg Yàlla, dafa war a kontaan, bég, ñëw ci bërëb gis ne kat nit ñii di julli si ci kaw tali bi, jumaa ji moo fees, ñuy def sàppi ba yegg ci kaw tali ba. Danga cee war a bég, war cee kontaan. Man de dama ciy bég, dama ciy kontaan, rawatina jumaa ji mbir mi xewee. Fi may defee aaxiru zaman bii ak jumaa ji matul 2 kilomètre. Jumaa ji moor ndax man na benn sax ci lay toll, benn tuuti. Fii may defee aaxiru zaman bi nii, fii ma koy enregistré, dëkk naa fi 10 at ak lu teg, wala 10 at dëkk naa ko fi ci biir kër gi, 10 at yu manqué tuuti. Jumaa jooju, jumaa ji, gannaaw bi ma fa dëkkul, maa ngi dem feneen di ñëw. Jumaa ji lu mu néew néew 10 at ak nangam jullee naa fa. Tali boobu muy naqarlu, lal naa fa ba tàyyi, yéex a yéex a julli si ngir tardé wala lal naa fa ba tàyyi. Jullee naa ca biir jumaa ja, jullee naa ca biti jumaa ja, jullee naa ci diggante jumaa ji ak tali bi, ni nga xamee ne yéex naa ñëw jullee ci tali bi. Jumaa ji muy filmer, waa ji yor téléphone am di filmer. Jumaa ji heure julli bu jotaan, policiers yi dañ koy baare. Day am policier bu taxaw baare yoon wi, oto bu ñëw mu dévier la. Xam nga lu nga kaaskat bi lu mu waroon a kaas mooy réewu tugal yi. Demal fu mel ne Amérique, ci yenn état yi, du mën a yëpp, mais am na yu ma ci xam, ña fa nekk wax ma ko. Europe du ma ne fépp, mais am na réew yoo xam ne ñu ma xama nga fa ñu wax ma ko. Su heure julli jotee ci yenn gox yi, jullit ñi di julli jumaa wala korité wala tabaski, police yi ñoo leen di baareel yoon wa taliba, ñu lal ca kaw taliba julli, buñ noppee dem. Waaw, yow lu tee nga wax ne waaw, bu fekkee ne kat jumaa ji mi ngi fii, te ñëpp xam nañ jumaa ji fi mu nekk. Jumaa ji, gis nga nit ñiy julli, amul lu mu yàqal kenn ku xam foofu, ndax jumaa ji ay yoon yu dul jeex a ko wër. Soo jógee ko Canada, moom muy filmer nee na Canada la jógee, dafa sikk rek, dafa sikk bëgg a filmer, waaye xam na ne boo jógee Canada di ñëw ci jumaa ji, si sëñ Mor, ñaata yoon a fa ne?
Mën nga jël rond point bi, jaaree yoonu stade ba, génn dem sa yoon. Soo ñëwee ba fu ñuy tuddee saf baar, talee nga fa, mën nga jël tali boobu dem. Waxuma tali bi, mais ay mbedd suuf ngay topp ba yegg ci jumaa ji. Tali boobu moom mu jugee noonu, tali bi am na ñaari tali, maanaam fi mu jugee am na ñaari yoonu teggi yoo mën a jaar. Léegi lu tee mu teggi jël ca yoon yooyu, te mel ne kii filmé mel ne moto la yor, lu tee nga jël yoon yooyu dem sa yoon? Waaye du ma dugg sax ci waroon naa wàcc julleeg warta wàcce comme ni ko ñenn ñi di waxee. Xam nga sëñ Mor, ñenn ñi lan la ñuy wax? Maa ngi ñëw ci texte yi, nekk leen de texte jumaa yi laay ñëw. Jullit ñi ni ñu sàgganee dem jumaa, ndax jullit bu fekkee waxtu jumaa amul benn yitte bu muy dox bu dul dem jumaa, du nekk di kaas ci jumaa joo xam ne lu matul 10 minute la aw nit di yegg ci tali wala 15 julli dem seen yoon. Te loolu ma ne depuis 40 ans jumaa ji lu mu néew néew def na 40 at, nit ñi xamee nañ ko loolu, xam nañ jumaa ji, xam nañ ne heure jumaa nit ñi dañuy lal ba ci kaw tali ba, mosul doon problème. Te danaa ñëw ñi naan waaw diine santaane ko, danaa ñëw ni leen diine ko santaane. Sénégal gii école bi ñu tënk mooy école imaamu Malik, danaa ñëw wax lan la ci wax. Ñenn ñi dañu yaakaar ne da ngay toog rek benn mbir am nga def vidéo naan lii, te fekkul ne am na loo xam ne xam nga ko ba noppi, mënoo ñëw nag vidéo bu gàtt nga indi ay texte. Sénégal ngay gis ku naan la oustaz li nga wax tegoo ko fenn. Yow ba ngay dem daara ja di jàng di sonn di gëstu la ngay gëstu, xamu la, xamul foo jaar, xam yow daal gis na la nga def vidéo mu ñëw na la li ngay wax tegoo ko fenn, diine santaane wu ko. Léegi Sénégal loolu moo xew, diine santaanewul julli ci kaw tali. Mel ne maanaam boo ko waxee borom xel mu gàtt nga xam ne du réfléchir, danaan way diine moom santaanewul julli ci kaw tali. Lan mooy julli ci kaw tali? Ndax da nga dem ba ci kaw tali ba nga lal fa di julli, bàyyi jàkka ja, wala jàkka jee fees ba nga ñëw ci kaw tali bi? Amul. Xam nga ñenn ñi lan la ñuy wax? Dañ naan way oustaz bu ambulance dee romb, bu ambulance dee romb, nit mën na am benn malade, ambulance di romb. Bu dee jumaa ji mu doon filmer moom amuñ problème mu ambulance buy romb. Hôpital yi wër jumaa ji yi fi nekk fii, bu fekkee ambulance fu mën a dem la, hôpital Roi Baudouin la bële, fan la nekk? Tali bu mag ngay jël ba jëm Sonatel, BRT ba continuer nga. Jumaa ji fii mu nekk da ngay maanaam tali bu mag boo fa jógee mën nga dem direct ci hôpital ba, bu dee ambulance nga yor. Ambulance bi bu dee moom fi mu wax Canada la jógee, du jaar ci côté jumaa ji. Ambulance bi xam nga fu muy jaar? Fële lay wiiri, yoonu Canada bi lay jël, jël stade bi dem ca hôpital ba. Su dee dafa bëgg a dem hôpital principal, du jaar ci jumaa ji. Bu dee dafa bëgg a dem hôpital Dantec, du jaar ci jumaa ji. Hôpital bi gën a mag bi nekk fii ci gox bi, ban hôpital la? Dalal Jàmm. Dalal Jàmm, bu fekkee ne yaa ngi jógee côté Thiaroye, jumaa ji fi mu nekk, da ngay wër tali bu mag bi dem jëli yeneen tali yu la yóbbu Dalal Jàmm. Maanaam mën nga ñëw ba tolloog, xam nga ñi ngi defar tali bi fi tolloog tali bu mag. Pour ñi xamul laay nekk di leeral, ndax di ngeen gën a comprendre ñenn ñi nu ñu ñemee Yàlla ak ni ñu mënee wax lu leen wóorut ak ni ñuy yóbbaale ñi nga xam ne duñu réfléchir. Maanaam maa ngi wax ak ñi xam gox bi nekk fi, ñi xamul tamit maa ngi wax ak ñoom pour ñu xam moom fa mu doon filmer bay yóbbaale ñenn ñu naan bu ambulance di romb. Ma leen di leeral ne ambulance problème mu jumaa ja fa mu nekk mën na jaar yoon yu bari pour dem fu mu bëgg a dem. Hôpital Roi Baudouin la bëgg a dem, hôpital Dalal Jàmm la bëgg a dem, ak hôpital Dominique ba ci Dominique bu mu ci bëgg a dem ci hôpital yu nekk fii ba ci hôpital bu Caaroy, Camp Caaroy, foofa bëgg a dem, jumaa ji fu mu cité wu ba nit ñi di julli ci kaw tali bi, am na yoon yu bari yoo mën a jaar te du yàq dara ak nit ñi fa nga xam ne moom la ñu nekk di julli. Du tardel benn ambulance, du kuy accoucher, du ko accident, du dara. Waaw, lan moo indi ñenn ñi di layoo naan oui c'est pas normal ndax ambulance mën naa romb? Ban jumaa ci Sénégal moo nekk foo xam ne nit ñi bu ñuy julli ba fees ca jumaa ja ba yegg si ci tali bi day tax ambulance di romb? Ban la, fan la ci Sénégal bi? Bu amee ngeen wax ma ko, ne ma jumaa sangam mas nañ fay julli ay ambulance, jumaa ji moo leen téye. Ma léegi lu amul naka lañ koy jëlee di ko def mu nekk benn prétexte loo xam ne amul?
Xam nga Sénégal lan moo fi nekk problème? Du problème mu ambulance bu amul fu mu jaar, mais problème mu ambulance bu téye ay malade di wër ak ñoom ci hôpital yi ba ñu faatu. Foo dem ñu ne la fees na. Ñuy wax ambulance, ambulance, ndax xam nañ loolu noonu le? Man mii bu yàggul dégg ngeen ma koy wax. Ah, maag sapeur ànd di yor malade, foo dem ñu ne la fees na. CTO ñu ne la fees na. Principal ñu ne la fees na. Nga dem Fann ñu ne la fees na. Ba Abass Ndao lañ mujjee. Malade bi dafa mujj ñàkk bakkanam gannaaw quelques jours yi ñu ko fa téye. Te bokk na ci sabab bi yéex gee jël. Ñu naan ambulance fu mu jaar, ambulance fu mu jaar. Est-ce que xam nañ ne Sénégal dañoo am problème fu ambulance jaar? Ñi ngi am problème mu ambulance yi, buñ jëlee malade yi fu ñu leen di yóbbu ñu jël leen lañ am problème. Loolu ñuy wax ambulance, ambulance, di layoo ambulance fu muy jaar, ambulance fu muy jaar. Daa mel ne daal nit ñi dañuy julli ci kaw tali yi 24 heures sur 24 daal, ba ambulance yi duñ am fu ñu jaar. Ku leen ko wax? Semaine ba semaine, lu matul 20 minutes, gën jaa bari, jumaa jooju nit ñi bu ñu yegsi ci tali bi bañ koy baare, day fekk boobu imam ba sax mi ngi xutba. Heure yooyu daanaka lay doon, ci la ñuy yegsi ci kaw tali bi. Lu ko mooy nit ñi duñ yegsee gum, ñu mujj ñëw julli si lay fekk jumaa ji fees na, nit ñi di def sàppe ba yegsi ci kaw tali bi. Te loolu policiers yi ñoo ko daan baare, xanaa léegi lañ ko bàyyi. Mais man fekkee naa ba tàyyi policiers yi baare tali bi, oto yi dévier, nit ñi continuer di julli seen julli. Te loolu foo dem ci àdduna bi ay nit di fa dajaloo, événement am fa, même bu dul julli jumaa, wax naa ko ci vidéo bi fii ci Sénégal. Président buy romb ñu baare tali, meeting kat yi, politiciens yi bu ñuy meeting fanu campagne bi, fu ñuy defee meeting nit ñi débordé, policiers yaa ngi fa di dévier nit ñi pour ñu teggi. Tey président bu doon ñëw fii fenn rek ci banlieue bi fii nii, tali yu bari boo fa bëgg a song, policiers yi ne la teggil, ndax fii mënoo fee jaar. Loolu lañ wax ministre intérieur mu war ko def, loolu lañ ko war a wax. Ñu identifier mbooleem jumaa yi nekk ci Ndakaaru, ñu xam ne heure àjjuma bu jotee jullit ñi dañuy génn julli ji, jumaa jooju ñu identifier ko ba am ay takk der yu taxaw di defar circulation bi, benn temps bi nit ñiy julli ñu mën a teggiloo oto yi ba nit ñi julli ba noppi ñu bàyyiwaat circulation yi continuer, comme niñ koy defee ci meeting yi, comme niñ koy defee bu làmbu amee rek. Làmb ji bu amee rek am na foo xam ne doo fa jaar, boo fay jaar ñu ne la teggil. Waaw, léegi làmb day am, tali bi nit ñi nekk fa, yow doo ko naqarlu. Am na ñenn ñu naan comparé, damay joxe comme xel la waxee, moo tax ma waxee ko ci xel. Mais li may wax fekk na man xam naa ci diine li may wax fan laa ko teg ci diine ba noppi. Diine ma ne la amul fu mu teree, amul fu mu teree jumaa ju fees, nit ñi def sàppe ba yegg ca kaw yoon ba, loolu lor la. Li ñuy tere ci ñenn ñi koy tere mooy nga dem dàkk kaw yoon di fa julli, maanaam jël yoon bi def ko mu nekk foo taxaw di julli te nit ñi mën a romb nga leen di lor. Loolu la ñenn ñi ci borom xam-xam yi wax ne moom la ñu tere. Te loolu bu waxtu yaatu woon lool danañ ci indi lu baree baree bari ci wàllu googu. Lu bari dama ci indi benn wax rek soog di ñëw ci jumaak ni ko julli ñi sàgganee tey. Julli ci kaw yoon. Cheikhul Khalil ci Sénégal, ci téere yi nuy jàng ci daara ji la bokk. Cheikhul Khalil am na benn sarxu bu ci Xarasi def, Xarasi muy Abu Abdallah Muhammad Xarasi, mu ànd ak xaasiyatul Adawi. Boo demee ci xaasiya ba numéro 226, Adawi mi ngi wax ne wa tajuuzu aydan as-salaatu fi mahajjati tariqi, fi mahajjati tariqi wa hiya wasatu tariqi wa qaari'atu tariqi a'laahu ay jaanibuhu wal xukmu fihima waaxidun wa innama nassa ala almutawahhami wa mahallu aljawaazi in uminat albiqaa'u al-arba'a min annajasi wa in shakka fi najasati aada fi lwaqti wa in taxaqaqat aada alaamidu waljahilu abadan wannaasi fi lwaqti. Fa qawluhu wa illa ay bi an lam tu'man najasatuha bi an shakka fiha fala i'aadata ay abadiyatan fala yunaafi al i'aadata fi lwaqti. Lii ñi jàng, waxuma kii waxee sa xel naan diine waxu ko, ñi jàng laa wax. Sénégal gii dama indi école bi ñu sukkandiku muy école Malik.
Murid bi école Malik la sukkandiku, Tijaan bi école Malik la sukkandiku, xaadir bi et cetera et cetera, école Malik la ñu sukkandiku ci Sénégal. 98% wala 19% ci jullitu Sénégal, imam Malik mooy seen sëriñ, ci école am la ñu sukkandiku. Imam Malik école am lan la ñu wax ci julli ci kaw yoon? Ma jëlal la kenn ci borom xam-xam yi ne wa tajuusu, dana dagan aydan ba tey, asalaatu julli fii mahajjati tariqi, ci kaw yoon. Wahiya moom mahajjatu tariq, wasatu tariq, mooy ci digg yoon wi, dagan na nga lal fa julli. Wa qaari'atu tariqi alaahu ay jaanibuhu, wala ci pegg yoon bi dagan na nga lal fa julli. Shakka fi najaasati, bu fekkee da nga sikk sàkk ne fii nga jullee nii ci kaw yoon bi, ñu jël àtte yoon, am na sobe, da nga koy sikk sàkk, mu ne aada fil waxti, da ngay baamu waxtu wa. Wa in taxaqaqat, bu la wóoree ne fii nga doon jullee am na sobe, laloo dara ci kaw, da nga ñëw taxaw foofu mu wóor la ne am na sobe ci kaw yoon nga jullee fa, mu ne aada, day baamu al aamidu, ku tey loolu, wal jaahilu, ak ku ko réere, abadan ba faaw. Yow mi réere ne boo jullee ci bërëb bu am sobe waroo faa jullee, sa julli baaxul, da ngay baamtu. Ku ko xam tamit day baamtu, ak ku ko fàtte woon yépp. Baamtu gan, baamtug waxtu, baamtug waxtu. Bu fekkee wóoru la mais da ngay sikk sàkka ndax bërëb bi am na sobe wala amul sobe ci kaw yoon wi nga jullee, mu ne falaa i'aadata, déet ak baamu, ay abadiyatan, baamu faawu déedéet. Falaa yunaafil i'aadata fil waxti nag, mu ne dàqontewul ak ngay sikk sàkka ndax am na sobe amul sobe nga baamtu baamtu waxtu. Beneen boroom xam-xam ba tey, ndax dagan na jullee ci kaw yoonam déet, muy borom alfiqhul islami, alfiqhul islami wa adillatuhu, muy docteur Wahba Zuhayli, ca tome 2 page 978, dane Maliki yi bi muy wax borom xam-xam yi liñ ci wax ba yegsi ci taalibe Malik yi, dañ ne tajuuzu salaatu bila karahatin fi mahajjati tariqi wal masbalati wal maqbarati wal xamaami wal majzarati ay wasataha in aminat an najasa, ba wax ji jeex. Mu ne dagan na julli ci lu dul benn cibeel. Fan mooy kaw yoon, dagan na jullee fa. Ak sën, sën dagan na nga jullee fa sën. Armel dagan na nga jullee fa. Armel dagan na, sibuñ ko ci yenn wax ci yenn mazhabu Malik. Am na ñenn ñu bind, mais bërëbu sib ak ñàkk sib mooy bu fekkee laloo fa dara. Soo demoon ci buusere fu ñuy rayee gàtt yi noonu, nga bàyyi digg fa deret ja nekk, ñëw ci biir buusere bi nga nekk, nga lal sa sijaada, mën nga faa julli. Da nga dem fële mbëbës la ñuy tuuree mbalit, ñay liggéey mbëbës, bu waxtu julli jotee ñu yor seen sijaada, dañuy lal ca bërëbu mbëbës ba jullee fa, am nañu julli. Ki nga xam ne tamit fi mu nekk yoon wi rek ka fi nekk mu mën fa jullee, day jullee ca yoon wa. Léegi ñu indi benn exception, ki nga xam ne moom am na fenn fu mën a jullee fu dul yoon, mu bàyyi ko fa di jullee ci kaw yoon wi, te yoon wi dafa nekk fu nit ñiy jaar, mën na leen a lor. Kooku la borom xam-xam yi wax ne loolu mu def noonu tere nañ ko. Waaye ñu ne ba ci liir naa ci yenn borom yi xam-xam ci Màkka, ñoom Xuseymiin ak ñu mel noonu, ñoom ñëpp dañoo d'accord ci bu fekkee jàkka ju fees la ba yegg si ci kaw yoon, su boobaa amatul dara luñ ca tere, tere ba dàqu na. Ba ci ñenn ñu ko tere ci ñoom, tere ba dàqu na ci yeneen école yi. Waa léegi te gis nga ñenn ñi, xam nga fu ñuy sukkandiku ci tere yu benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ wax ne moo ne tere na moom sallallahu alayhi wa sallam ngay julli ci juróomi bërëb: sën, bu sëre, armel, kaw yoon ak toilette ak fu gëlëm yi di goor ak kaw kaaba ga. Xadisu Tirmisi la, xadis bi wérut. Ñàkk wéruk xadis bi moo tax masala mi dellu ci wuuteeg borom xam-xam yi. Te wuute ba yëpp nee naa la, waa ji def vidéo bi, vidéo bi lam cay wax, amul benn borom xam-xam bu ne jàkka ju fees, rawatina àjjuma ji nga xam ne farata la, ci la ñuy ñëw léegi, dana tax ngeen bàyyi kaw yoon wa. Ndax lan? Jàkka ja dafa fees te mënuñoo jullee bu jàkka ji feesee ba yegg ci kaw yoon bi. Feek jàkka ji sàppe yi mi ngi taqaloo ak jumaa ji, Bu demoon ba buntu palais de la République, ñëpp dañuy xaar ñu julli, ndax farata la ñuy def, farata la. Ñeneen ñi lor ñeneen ñi la ñuy wax, lor ñeneen ñi, lor ñeneen ñi la ñuy wax. Waaw, léegi bu fekkee dafa am jàkka joo xam ne dafa nekk ci buntu hôpital, 24 heures sur 24 ambulance yi di dugg. Léegi jàkka jooju moo am atte boppam bu boobaa, ndax ambulance yi ñi ngiy dugg, ñu mën a lor nit ña nga xam ne ñooy faju. Su boobaa kat duñ la may nag nga lal ca bu yoon woowu noonu ambulance yi di duggee, ndax lan? Jàkka ji dafa fees. Boobaa jàkka jooju moo am atte boppam, mais du matale ci jàkka yépp. Naka moom nag jàkka joo xam ne yi ma xam ci Sénégal gii ñu nekk fi, kuy layoo ambulance laa ne ban ja ne ma jàkka ji la, mos naa faa dem am benn malade bu faatu ndax nit ñi ñoo doon julli jumaa. Ko du la ko génneel. Ànd naag malade ñu dem léegi jumaa ja, moo tax kenn ka faatu ndax nit ñi ñoo doon julli, oto bi amul fu mu jaar. Sëñ bi, nañu ragal Yàlla nag. Ñun Ndakaaru lañ dëkk tamit, wala ñu ngi dëkk Sénégal. Problème bi nekkul yooyu yëpp. Xam nga problème bi lu mu mooy? Jullit ñu tàmbalee allergie l'islam. Yàlla xam na ko. Jullit ñoo xam ne liggéey moo leen gënal jaamu Yàlla. Am na mooy ñi may wax lu baree baree bari, bu ñuy liggéey altine dañuy yeewu fajar, talaata dañuy yeewu fajar, àllarba dañuy yeewu fajar, alxames dañuy yeewu fajar, ajjuma dañuy yeewu fajar, samedi duñ yeewu fajar, dimanche duñ yeewu fajar. Waaw, te ay jullit lañ di jullit ñu mel noonu nag, ñoom la jàkka ju fees ba nit ña yegg ca kaw yoon wa di leen déranger, ndax ñoom li ñu naan c'est pas normal, ñoom dañoo normalul sax bay xam lu normal d'abord. Am na ko xam ne normalul. Ba ci waa ji def vidéo bi après laa soog di gis sax nit ñi suggéré ma paasam, mais bu ma duggee ci paasam, loo fay fekk? Sport, politique, yooyu yoo ko intéressé. Doo ko gis mu partagé waxtaanu diine, du aaya, du hadis, du borom xam-xam, du dara. Football kat ya, politicien ya, paasam la ma ci gis yëpp looloo ca nekk. Nga xam ne kooku looloo ko intéressé d'abord. Ku ni mel nag doo ko gis mu def vidéo naan mi ngi naqarlu leaderam ci politique buy meeting ñu baare yoon la. Te Sénégal gi ñaata politicien ñoo fi baare ay yoon laa ne? Doo gis ku farak politicien mukk. Tey am na ci ñu ma gis ñenn ñu naan c'est pas normal. Nga xool leen gis ne ñoom nee nañ dafa am fuñ far ci politique. Pour wan la ñenn ñi maanaam seen xel yi nuñ koy bañ a jëfandikoo ak ni ñuy déconnecté woo ci diine. Tey bu amoon ko def vidéo ci jamonoy meeting di naqarlu politicien ba baare yoon wa, moom mi ànd ak waa jii tey mooy génnaat dal ci sa kaw naan la pourquoi diw nga bañ nangam nangam nangam. Loolu la lay wax. Maanaam moom mën na défendre cause politique, waaye cause diine bokkul ci ñi koy défendre. Am na jullit ñoo xam ne foofu la ñu yegg, maanaam mën nañoo am tolérance ci politicien bu baare yoon. Am na yoon wa lal fa di julli, jumaa jaa fees ba yegg ci kaw yoon wa. Loolu mooy li am. Soo demee Makkatal Mukarram gële nga xam ne dem naa fa, demati fa, demati fa, yenn heure yi bu jotee policiers yi fu sori ay kilomètres la ñuy baare, kenn du am accès dugg si. Ndax lan? Heure bi heure julli la. Nga dem ci yeneen i réew, dem ci yeneen i réew ci Afrique, dem ba àgg Europe, ba àgg États-Unis. Maanaam fépp fu ay nit di daje, lan la sécurité di jëriñ? Mooy ñu fexee encadré ñooñu ba du am benn loraange bu jëm si ci ñoom, waaye mu ànd ak ñooñu diggante ba ñuy nekk foofu, ñu jël ay matuwaay ba ñoom itamit duñ lor kenn. Policiers yi bu doon ne ñi ngi fexe àjjuma ju nekk jumaa ju mel ni jumaa di dis comme ni ma gis ñu ko doon defee, xëy na ñu ngi koy def ba léegi, ndax léeg-léeg ma gëj faa jullee, rarement la ma fa julli di fekk, mais fekkee naa ba tàyyi ma ne la ñu baare yoon woowu ngir bàyyi jullit ñi ñu julli, te diggante bu gàtt lay doon, bu ñu sëlmalee ñu ubbi waat yoon wi, ñëpp di dem. Loolu mosul yàqal kenn lenn. Waaye nag dañoo toll ci génération boo xam ne wala iyaadu billah dañu tàmbalee déconnecté wu ci diine ji. Problème bi yëpp loolu la. Problème bi yëpp mu ngi ci sport bi, liñ ko mën a muñal ci zible, génn yuuxu, baare yoon, baare yoon. Tey bu football amee, Sénégal gagné, nit ñi dañuy yéeg ba yéeg ci kaw auto police yi, ñëpp toléré ko, du déranger kenn.
Ndax jamono jooju ndax ñu ngi sóor ambulance bu war a jàll? Ñenn ñi foofu rek lañ jafandu, ambulance, ambulance. Sénégal, ma ne kañ ngeen tàmbalee sóor ambulance? Kañ la? Nawetaan yi, lu tax du ngeen sóor ambulance? Te ñu ci bëri ñuy kaas ci vidéo waa ji dem katu làmb lañu. Làmb ji, lu tax du ngeen kaas ci ambulance? Ñenn ñi dem katu football lañu, ñenn ñi dem katu meeting lañu. Kañ ngeen bàyyi xel ambulance yi? Maanaam jumaa rek daal ngeen di bàyyi xel ambulance yi daal bu waxtu jumaa jotee, mais du ngeen ko bàyyi xel ci yeneen yi. Ragal leen Yàlla te bàyyi xel Yàlla seen borom. Jullit ñuy jaamu Yàlla, jumaa ju fees bañ tollu fe, mais sëñ bi lu mu la déranger? Mi ngi mel ne màggalu Tuubaa jot wala gàmmu Tiwaawoon jot, mais gi nit ñëpp génnandoo di dem ci màggal gi. Est-ce que heure boobu dinañ wax ne non, c'est pas normal, ndax ambulance yi buñ jógee duñ am fuñ jaar, ndax embouteillage bu bari? Lan lañ war a def? Dañoo war a jël ay matuwaayu ambulance fu muy jaar, mais du tee nit ñi màggali, du tee nit ñi gàmmu ji, du tee ñay dem ca appel ba dem ca appel ba, du tee ñay dem Medina Gunaas dem Medina Gunaas. Ndax loolu déranger na kenn? Waa léegi bu màggal jotee ñu dem màggali, tali bi lu mu xat-xat doo sóoraale ambulance. Gàmmu kazalik, bul ne ma at ba at la. Am na ñu naan non, bu dee yenn yi xam nga at ba at la, mais li tamit àjjuma ba àjjuma la, te àjjuma bi yenn wuñ fa sëñ bi. Xam nga mooy wane ne ñu ci bëri du ñu dem kat jumaa daal. Man loolu laa yaakaar. Ban jumaa ngay dem gis ñu toog ci kaw yoon di fa def benn 15 minutes wala benn 20 minutes? Fan la? Boo demee Touba, mais bu jumaa ji feesoon dañuy baare yoon wa. Léegi nit ñi xam nañ ne foofu jumaa fa ne, tali boobu duñ fa jaar. Tiwaawoon gii, Tiwaawoon bu àjjuma jotee nit ñi bu ñuy julli, bu ñu yegsee ci kaw yoon bi dañuy baare yoon bi jëm ci buntu zawiya ya, ndax xam nañ ne heure jumaa la, nit ñi duñ fa jaar. Léegi nag am na koo xam ne xamul, moom xëy na daa jógee fu sori. Waaw kay, kooku nag policier yi ñoo ko war a dévier, xamal ko ne fii nga jëm nii ca kanam nële dafa am événement bu fa am. Xoolal Mor, pour wax la ñenn ñi nañu ragal Yàlla. Sénégal gii ñëppay baare yoon. Sénégal la ñu dëkk. Bari na koy wax loolu tey, boo demoon suba yaa ngi ko fekk mi ngi toog ci benn dëj te mbedd ma lañ baas, ndax sóoraale nañ ambulance bu fa war a jaar. Ñenn ñi boo waxee ñu naan bul comparer, damay comparer pour ñenn ñi seen xel yi ñu dellu si tamit xam man réew la ñu nekk. Soo amee réception di takk soxna rek baare yoon wi, baare yoon wi. Léegi est-ce que kay def réception moom ak soxnaam si ñu ñëw di joxe cadeau te mi ngi baas? Sénégal la ñu dëkk sëñ bi, réew mu développé wul. Nit ñi kër yeeg ay saal yu ñu defee réception, gox yu bari amu ko. Ku am dëj ci mbedd mi ngay baas, ku am ngénte ci mbedd mi ngay baas, ku am tudd ci mbedd mi ngay baas, kuy sabar ci mbedd mi nga koy defee, kuy tànn béer ci mbedd mi. Waa tànn béer mbedd mi, sabar mbedd mi, baas. Léegi daal bu ñuy julli ñëw ci mbedd mi, loolu doo nga lay déranger yow. Donte am na ñenn ñoo xam ne yooyu yëpp la ñuy boole di ko kaas, waaye nag ci biir yooyu sëñ bi comprendral jullikat bii nga xam ne du fokkat bee kële li muy def mën naa ñàkk, mais kii lu muy def mën ta ñàkk. Am na yenn ñaata jumaa nekk Sénégal yoo xam ne fa ñu nekk nit ñaa ngi julli te jegewuñ sax yoon, mais am na exception. Am na jumaa yoo xam ne boo demee asalem gële asalem, am na jumaa yoo xam ne nii ci kaw yoon bi la ñu nekk. Su àjjuma jotee benn oto du fa jaar, nit ñi dañuy julli ba ci kaw tali bi. Damaa tudd asalem ndax xam naa ko. Noonu nga mën a tuddee parcelle, ñaata jumaa fa nekk yoo xam ne bu àjjuma jotee nit ñi dañuy julli ba ci kaw yoon wi, ndax ñu ngi ci kaw jumaa jaa ngi ci kaw yoon wi. Noonu la Sénégal tabaxoo. Léegi loo bëgg, da nga bëgg léegi da jumaa ji nañ ko fa déjjati nga bëgg a wax, nañ ko fa jëlee? Wala léegi lan nga bëgg a wax mooy daal nit ñi bu jumaa ji feesee nañ toog seen kër yi buñ dem julli ji? Non, dañu dem julli ji. Julli jumaa farata la. Ci laay ñëw. Julli jumaa farata la de, farata la, te farata la joo xam ne ndeysaan jullit ñu bare nga koy sàggane. Te sunu borom tabaraka wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu iza nudiya lissalaati min yawmi aljumaa fasaw ila dikrillahi wa daru lbay zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Yéen ñi gëm Yàlla la waxal, waxul ak jullit ñi fii de. Àjjuma Ñi gëm Yàlla ñooy mën a respecté bu àjjuma jotee ñu bàyyi lii Yàlla wax. Yéen ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla la wax. Iza nuudiya li salaati, bu ngeen déggee ñu woote ngir julli, noddkat bi noddu, imaam ñëw na pour julli, fasaw ila dhikrillah, lagg leen dem ca julli ga, dem ca julli ga. Wazarul bay'a, bàyyi leen njaay mi. Wazarul bay'a, bàyyi leen transport ba. Wazarul bay'a, bàyyi leen liggéey ba ca bureau ya. Wazarul bay'a, lépp loo nekkoon, yow mi gëm Yàlla, boo déggee ñu ne woote nañ ajjuma, suñu borom nee na bàyyi ko. Zalikum xayrun lakum, looloo gën ci yéen, in kuntum taalamun, bu fekkee xam ngeen. Xoolal suñu borom lim ne baleen la ngeen ne dem ajjuma julli ji moo gën, waaye mi ngi ci teg bu fekkee xam ngeen. Mais ku xamul nag mooy ki nga xam ne du julli ji, te kum gis ngay julli ji mu ne dafa bari jot. Soo demee ci yenn réew yi nga xam ne dañuy appliquer l'islam, waxuma la àjjuma, waaye gis nga su julli juróom jotee rek ñëppay tëj seen place yi dem julli. Àjjuma waxu noppi, àjjuma sax dañ ko def feet. Yenn réewu julli ñi àjjuma duñ ci liggéey, duñ ci liggéey, ndax xam ne bis bii bis bu tedd bu màgg la, te dafa am farata ju leen ci war. Julli jumaa farata la te fardu ayni la. Ku ne yaay dem julli li sa bopp, kenn mënu la julliwaaleel lu dul da nga am ngànt. Danañ feeñ léegi. Kon danaa gaawtu lool ci teg si yenn yi, waaw, ngir gagner temps tuuti, ndax ubbite gi jël na lu bari ci ay minutes, te dama bëgg rek fàttali nit ñi solos àjjuma, ndax li indi wax yi yëpp mooy nit ñi dañu xam rek julli juma ak doole ji mu am ak ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk. Ibnu Abdul Bari, boo demee ci Listiskaar, ñaareelu xaaj ba, xëtum 56, nee na wa ajma'u, borom xam-xam yi dëppoo nañ ne annahu, luy mbir tey mbir, man tarakaha, képp ku bàyyi jullik àjjuma, wa huwa moom qaadirun mu man ko, qaadirun mu attan, ala ityaaniha, ci dem julli ji, mimman tajibu alayhi, ci koo xam ne jumaa dafa war ci moom, annahu gayru kaafirin, kooku da nekkul yéefar, bi fi'lihi, ci lim ñàkk a dem julli ji, bi fi'lihi zalik, ca la mu dem, la mu ñàkk a dem julli ji du tax mu doon yéefar. Mu ne illa an yakuna, lu dul dafa nekk jaaxidan laha, weddi jumaa, mustakbiran anha, rëy rëylu ne jumaa warut, comme ni ko qur'aan yoon yi di defee, jumaa warut. Mu ne kooku mooy doon yéefar, waaye ku ko bàyyi rek te xam ne war na, nee na doo doon yéefar. Mu teg ci lan? Wa ajma'u, ba tey dëppoo nañ ne annahu bi tarkiha salaasu marratin min gayri usrin fasiqun saaqitu shahada. Képp ku toog ñett àjjuma demoo julli ji àjjuma te amoo benn ngant, nee na kooku kàccoor la, faasix la. Ci sharia bu ñuy ut témoin duñ ko ut looti ki bàyyi ñett àjjuma te tey ko. Kàccoor lañ koy àttee. Ku bàyyi ñett àjjuma te amoo benn ngant, demoo julli ji ñett àjjuma, ñu ngi lay jàppee kàccoor, dootuñ nangooti sa seede. Noonu la ko toppee ba wax na ci imam Malik lu mu ci wax ba ñenn ñi li ñuy layoo. Mu ne fa in qaala ba'da ahlil jahli, ñenn ñu réer ñi bu fekkee dañ naan solo nañ jëlee ci Malik mu ne anna shuhudaha sunnatun, teewe àjjuma sunna la, ba ñenn ñi foofu la ñuy bëgg a jafandu ba tax duñ dem julli ji àjjuma. Mu ne fal jawaabu, Ibnu Abdul Bari ne li ñuy tontoo ñooñu mooy anna shuhudaha, teewe ko, sunnatun sunna la ci ñan? Ala ahlil qura, ca ña nekk ca dëkk àll ya, alladina ixtalafa salafu wal xalaf fi ijaabil jumaati alayhim, nga xam ne ñi njëkkoon ak ñi mujj ñëpp ñi topp seen ginnaaw ñu ngi werante ndax ña nekk ca dëkk àll ya, fa ñu nekk sori na dëkk taax ya, sori na fuñ mën a amee jumaa juñ jullee, ndax jumaa war na ci ñoom am déet. Ñooñu la buñ defee effort ba dem fu soree sori julli ji, ñooñu la dem jumaa nekk sunna ci ñoom. Waaye wa amma ahlul amsaari, ñi nekk ci dëkk bu mag, fala, ñooñu moom dem jumaa nekkul sunna ci ñoom, mais farata la ci ñoom. Kon dem jumaa, julli ji jumaa farata la, farata la. Dama ubbee waxu borom xam-xam boobu ndax ijmaa la ci indi, dañ cee dëppoo. Te noonu mu waxee ne ijmaa la, dañ cee dëppoo.
Noonu la saxee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne jumaa dafa war. Boo demee ci sunan bu Abu Daawud, Tabaraani, Bayhaqi ak ñeneen ñu dul ñoom, ñu ngi indi xadiisu Taariq ibnu Shihab radiyallahu anhu, mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: al jumaatu, jumaa, xaqun, xaq la, waajibun, bu war, ala kulli muslimin, ci bépp jullit, illa arbaatan, ba mu des ñeent. Ñeent ñii de dem jumaa warul ci ñoom. Ñu ne ko kan? Mu ne abdun mamlukun, jaam bu ñu moom, aw imraatun, wala jigéen, aw sabiyun, wala xale, aw maridun, wala ko feebar. Ñeent ñi la jumaa warul ci ñoom. Jaam, jigéen, jigéen jumaa warul ci moom, mais su ko defee am na tuyaaba, tisbaar wàcc na ko. Xale jumaa warul ci moom, ak ku feebar tamit jumaa warul ci moom, ba ci ku feebar le. Boo demee ci Asmaawi yu deuxième téere bi programme majalis ci Sénégal bi ñuy jàng, boo demee ci buntu jumaa ja, mi ngi leeral ngant yi tee nga dem julli ji jumaa. Ngant yooyu bokk na ci feebar wala feebarle wala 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 wala, mais ay ngant la tudd, ngant. Mais bu dul ngant kenn du wuute juma. Sallallahu alayhi wa sallam dem na ba tëkku ñi bañ a dem julli ji juma, ne la yantahiyanna aqwaamun an wad'ihimul jum'ata aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min alghafilin. Rawahu Muslim. Sallallahu alayhi wa sallam ne la yantahiyanna, dana daytalu, dana bàyyi, aqwaamun, ay nit, an wad'ihimul jum'ata, an wad'ihimul jum'ata aw jumu'aati, an wad'ihimul jumu'aati, ci bàyyi gu ñuy bàyyi julli ajjuma, aw la yaxtimanna allahu, wala sunu borom dana kaste, ala qulubihim, ci seen xol ya, thumma la yakunanna min alghafilin, gannaaw ba ñu bokk ca way sàggan ña. Ku bàyyiwul bañ a dem julli ji ajjuma, lan la lay jural? Mooy bu yàggee suñ borom day fatt sa xol bi, nga bokk ci way sàggan ñi. Hadisu Muslim la, numéro 865. Ndax yéen ñi nga xam ne du ngeen tëj seen atelier yi julli ji, yéen a ngi dégg? Ndax yéen ñi nga xam ne du ngeen bàyyi seen boutique yi ak commerce beeg bureau bi dem julli ji, di ay góor ñu majeur, ndax yéen a ngi dégg? Yonent bi nee na bu ngeen bàyyiwul di layoo damay liggéey, di layoo dama amul jot, ba du ngeen dem julli ji àjjuma, su yàggee suñ borom day kaste seen xol yi, daf koy fatt. Te nee na bu boobaa ci way sàggani ngeen di bokk. Sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ci xadisu Abi Jaadin ad-Damri, Abil Jaadi ad-Damri, Yonent bi ne man taraka thalatha juma'in tahawunan min gayri uzrin tabaa allahu ala qalbihi. Képp ku bàyyi ñett àjjuma ngir doyadal ko, amoo benn ngant, suñ borom dana kaste sa xol bi. Abu Dawud, Tirmizi, Ahmad, Ibnu Hibban, Hakim, ñoom ñëpp solo nañu hadis boobu noonu le. Ba tey ñu njëkkanteeg waxtu wi. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: laqad hamamtu, déglu leen de, laqad hamamtu an amura fityati fa yajma'u xuzaman min xatabin thumma aatiya qawman yusalluuna fi buyutihim laysat bihim illatun fa uxarriquha alayhim. Qultu li Yazid ibn al-Asam: ya aba Awf, aljum'ata anna aw gayraha? Qaala: summata uzunaaya in lam akun sami'tu aba Hurayra ya'thuruhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ma dakara jum'atan wala gayraha. Yéen ñi dul tëj seen boutique yi, yéen ñi toog ci kër yi di seetaan télé, yéen ñi toog ci kër yi di fa jullee wala sax du ngeen julli, yéen ñi nekk ca oto ya di transport, yéen ñay jaay, yéen ñay jënd, xoolal, gis nga doole jumaa yegg na ci su heure jumaa jotee, njaay sax dafa xaraam, njaay dafa xaraam, jënd dafa xaraam, jaay dafa xaraam, jënd dafa xaraam su heure jumaa jotee. Yegg na foofu. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne doon naa yittewoo an amura fityat yi, ma digal sama xale yi, sama xale yi ma digal leen, seen ay jeunes, digal leen ñu dajaleel ma mat, ma dem fekk ña dul julli ji, ña dul julli ji ca jumaa ja wala ca jàkka ja. Hadis bi yóbbaale na ñaar yëpp, ñi dul dem jàkka ak ñi dul dem jumaa.
Nee na ma lakk seen kër ya ci seen kaw. Bi ko xadis bi Muslim moo ko nettali, numéro 549. Mu ne Yazid ibnul Asam dane: waaw yow Aba Awf, àjjuma nga bëgg a wax ci xadis bi wala beneen julli gu dul àjjuma? Mu ne ko sama nopp yi Yàlla na tëx bu fekkee déggewuma ko ci Aba Hurayra, mu jëlee ko noonu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aba Hurayra waxuma àjjuma, waxuma beneen julli bu dul àjjuma, ñàkk a dem rek ca mbooloo ma la ma wax. Ñàkk a dem rek ca mbooloo ma la ma wax, waaye waxuma àjjuma ak bu dul àjjuma. Mais beneen xadis ci numéro 552 daf ca tudd àjjuma, muy xadisu Abdallah sallallahu alayhi wa sallam dane, wala moom Abdullah Ibnu Mas'ud moo nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala li xawmin yataxallafuuna an il jumaa, aw nit ñoo xam ne dañoo wax Yonent bi ne duñ julli àjjuma. Yonent bi ne laqad hamamtu, yittewoo woon naa, doon naa bëgg, an amura rajulan, ma digal jenn waay, yusalli binnaasi, mu jiite nit ñi, thumma uharriqa, topp ma lakk, ala rijalin, ci aw nit ñoo xam ne yataxallafuuna anil jum'ati buyutahum, aw nit ñu dul julli ji, ma taal seen kër ya ci seen kaw. Ma taal seen kër ya ci seen kaw. Gis nga doole ji julli ji jumaa am, mu yegg ba Yonent bi di bëgg sax ñi dul dem jumaa mu dem songu seen kër yi taal ko ci seen kaw. Nee na doon na bis, nee na loolu daa mi ngi sama xalaat sax, ndax xam na ñooñu càggante gi nekk ci ñoom ak bàkkaar ba nga xam ne moom la ñuy toggoo, moo tax mu ne day dem taal seen kër yi rek seen kaw rek lay bëgg moom sallallahu alayhi wa sallam. Xadiisu Usaama Ibnu Zayd, Usaama Ibnu Zayd, Tabaraani génne ko, numéro 422. Sallallahu alayhi wa sallam ne man taraka thalatha jumu'atin min gayri uzrin kutiba min almunafiqin. Képp ku bàyyi ñett àjjuma te amoo benn ngant, bind nañ la ci liste naafiq yi. Subhanallah, Yàlla ñu si Yàlla musal. Xam nga naafiq yi fu ñu jëm? Suufu safara, suufu safara. Innal munafiqina fi darakil asfali min an naar. Safara fa gën a suufe ca safara, fa la ñuy rokkas naafiq yi, soog di jël ñeneen Yàlla mbugal teg leen ci seen kaw. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett àjjuma ku ko bàyyi te amoo benn ngant, bind nañ sa tur ci liste naafiq yi, bokk nga ci. Am na beneen xadis boo xam ne sanad bi daif la, waaye yustaamalu min baabi tarhib. Loolu jàngkat yi ñooy xam lan mooy wax jooju. Yustaamalu min baabi tarhib aw fi baabi tarhib. An Jabir ibni Abdillah xaala xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bis Yonent bi dafa taxaw di xutba ne yéen nit ñi, tuubu ilallahi qabla an tamuutu. Ndeysaan, hadis bi boo demee ca xutba Cheikh El Hadj Ibrahima Niass ba radiyallahu anhu, ma ngi ko fay indi. Waaw, sunu jàmbaar ja Imam Hasan Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jullee naa ci ginnaawam ay at, ndeysaan, muy jàng xutba bi di jàngale hadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñi gëm Yàlla, tuub leen balaa ngeen a faatu, te ngeen gaaw te def lu baax balaa ngeen am lu leen tee def lu baax, te ngeen jokk mbokk gi nekk seen diggante ak seen borom ci baril, maanaam li ngeen jokk li dox seen diggante ak seen borom, seen diggante ak seen borom, ci baril lu ngeen di tudd Yàlla ak baril lu ngeen di saraxe ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Su ngeen ko defee, suñ borom dana leen wërsëgal, dana leen dimbale, dana jàng seeni damm-damm. Te ngeen xam ne wa alamu anna Allaha qad iftarada alaykum aljum'ata, ngeen xam ne Yàlla farataal na ci yéen àjjuma, fi maqaami haada, fii ma taxaw tey, fi yawmi haada, bis ni ki tey, fi shahri haada, ci weer wi ñu ne, min aami haada, ci at mi, ila yawmi alqiyama, ba yawm alqiyama di dikk, Yàlla farataal na jumaa ci yéen. Fa man tarakaha, Képp ku bàyyi julli ji àjjuma fii xayaati, ci sama dund, aw baadi, wala bu ma fi nekkatul, wala huutam mu am imaamun aadilun, imaam ju maandu, aw jaa'irun, wala sax mu nekk imaam ju dëng, istixfaafan fi amrihi, ngir woyofal mbirum àjjuma, ala wala salaata la, boo jullee Yàlla du ko nangu. Istixfaafan biha, istixfaafan biha, ok, istixfaafan laysa fi amrihi biha, ngir woyofal àjjuma, aw juxuudan laha, wala nga weddi ko. Ñaari bu ci am, da nga ko woyofal mooy sàggan, da ngay liggéey, da nga amul jot, moo tax doo julli ji. Ñenn ñi tugal lañ ne signé contrat yu leen di tee julli ji àjjuma. Sëñ bi, dindi leen contrat yooyu, ngeen ragal Yàlla. Euro bi, dollar bi, liira bi, sëñ bi, yooyu fi nga koy ba, yooyu buñ doon sa Yàlla, contrat bu mu doon sa Yàlla. Ñenn ñi dem na ba seen càggante yegg na, dañuy layoo ñàkk julli naan liggéey jaamu Yàlla la. Mais jaamu Yàlla yi dañu toftalante. Liggéey jaamu Yàlla la, kañ la doon jaamu Yàlla? Bi nga defee say farata ba noppi. Mais bépp liggéey bu lay tee def sa farata, mais nekkatul jaamu Yàlla, mooy Yàlla la. Est-ce que xam nañu loolu? Bépp liggéey bu lay tee def sa farata mooy Yàlla la, du jaamu Yàlla. Àjjuma farata la, bu la ko benn contrat tee julli ji, benn bu mu la ko tee julli ji. Waxtu yi juróom farata la, bu la ko benn contrat tee julli. Sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjuma ku ko bàyyi ngir woyofal ko, wala nga bàyyi ko ngir weddi ko, fala jamaa allahu samla, Yàlla bu Yàlla dajale sa lenni mbooloo, mooy Yàlla na sa kër tas ci waxin. Dem ku dul dem jumaa, Yàlla na sa kër tas, Yàlla na sa famille tas. Waaw, wala baraka lahu fi amri, Yàlla bu Yàlla barkeel sa dara. Ku dul dem àjjuma di julli ji, Yàlla bu sa dara barkeel. Après yéen ngeen xool, yéen ñi nga xam ne ba àjjuma jotee ngeen nekk ñuy kaas yoon yu ñu baareek, ndax nit ñi dañuy julli àjjuma ak Yàlla santaane wu lii ak di lay rek te du ngeen julli ji. Da ngay liggéey, da nga sonn, nangam nangam. Li nga nekk mu teelaa julli ji àjjuma, bu dee liggéey la, yonent bi nee na loo cey jëlee Yàlla bu mu barkeel. Te ku yonent bi ñaanal nga war a tiit, ku yonent bi ñaan Yàlla ñaan nga war a tiit. Ku mu ñaanal da nga bég, waaye ñaan yonent bi bu ne loo am Yàlla bu mu barkeel boo dul julli ji àjjuma, sëñ bi loolu raglu na de. Alaa dama ne wala salaata la, jaratul ngay jullil Yàlla yow mi dul julli àjjuma, jarul ngay joxe azaka, jaratul ngay woor, jaratul ngay aj Màkka, jaratul ngay def benn jëf ju baax, xataa yatuuba, lu dul da nga dem ba nga lu dul da nga dem ba tuub. Fa man taaba taaba allahu alayhi, ku tuub nag Yàlla baal na la. Ba xadis bi jeex. Kon loolu rek war na tax sëñ bi ñu góorgóorlu di julli ji àjjuma. Te kuy rëy na de, waaye ngëneel li bari na. Xoolal ngëneel yi bokk na ci. Sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku jàppee sa kër dem àjjuma, déglu imaam mu xutba, nga jug ànd ak moom julli, gufira lahu ma baynahu wa baynal juma. Àjjuma bi nga jullee ba àjjuma bay ñëw, loo fi def Yàlla baal na la ko. Wa ziyaadata thalathati ayaamin, ba dollil na la ci 3 fan ci baal ga. Wa man masal xasa, bu imaam dee xutba ku laal xeer, maanaam ku nekk di manipuler sa téléphone wala yu ni mel, faqad laxa, neenal nga, maanaam perte nga sa yoolu ajuma. Su imaam dee xutba tekk déglu, tekk déglu ba ci julli ñaari ràkka. Bu waxtu wi yaatu woon danaa ñëw wax la fan la mazhabu Malik teg. Soo ñëwee fekk imaam di julli ajuma, da ngay toog, doo julli ñaari ràkk, maanaam di xutba, kon di xutba. Comparé ko xadis ba lay Yonent bi waxoon waa ji ne ko jullil, xadis boobu nan la ko mazhabu Malik dikkee. Waaye mazhabu Malik xadis yu wér ci jëfandiku ay saxaaba, ci jëfu waa ahlu Madina la ñu sukkandiku ne imaam bu xase, maanaam bu ñëwee toog nag ñuy noddu xutbaagunu, mën nga julli, mën nga julli. Waaye imaam bu xasee tàmbali xutba, da ngay ñëw lal sa sijaada, nga toog nga déglu imaam bi. Su waxtu yaatu woon danañ ci ñëw, ndax profité woon nañ dajale ci yu bari ci yooyu pour dimbale ci ñenn ñi nga xam ne ñi ngi tënku ci école Malik, waaye ñi ngi tàmbali di génn di déglu ñoo xam ne xadis yañ sukkandiku fekk na mazhabu Malik yeneen xadis la ñu sukkandiku ñoom. Waaw. Nga ne li nekk ci bëri julli àjjuma bari na de. Ba ci teel a dem julli ji àjjuma, maanaam boo déggee ñu nodd nodd bu njëkk da nga dem fekkee nodd bu njëkk bi toog fa 15 minutes yu njëkk yi, 15 minutes ya ca topp, yeneen 15 minutes yi, yeneen 15 minutes bu ci nekk ak tuyaabay boppam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadisu Abi Hurayra, képp ku sangu bisu àjjuma, gontu dem ca àjjuma ja, maanaam dem nga ci waxtu wu njëkk wa, fa ka annama qarraba badana, mel nga ne ku saraxe gëlëm. Ku dem ci waxtu ñaareel bi, mel nga ne ku saraxe nag. Ku dem ci waxtu ñetteel bi, mel nga ne ku saraxe kuy wu rëy. Ku dem ci waxtu ñeenteel bi, mel nga ne ku saraxe ginaar. Ku dem ci waxtu juróomeel bi, mel nga ne ku saraxe nen. Su imaam génnee nag, malaaka yépp ñëw nañ teew di déglu xutba bi, yastami'una dikar, di déglu xutba bi. Moo tax teel a dem àjjuma baax na de. Am na téere bu ma yër ci benn xaasiya bi muy leeral xadis bi, mi ngi ne nekkul waxtu wu njëkk mooy comme une heure de temps, mais bu ñu noddee nodd bu njëkk, maanaam première noddu àjjuma, fa la ngëneelu dem jumaa yi tàmbalee, noonu la toftaloo. Ci njëkk a dem ci première heure ba, maanaam 15 minutes yu njëkk yi, bu dee une heure de temps la wala 1 heure 15 minutes ci la imam bi ñëw, 1 heure la ñu nodd, 2 heures et quart la ñuy julli. Ki njëkk a dem ci 15 minutes yu njëkk yi mel na ne ko saraxe gëlëm, tuyaabay ko saraxe gëlëm lañ koy bindal. Ki dem ci waxtu 15 minutes yi ci topp mel na ne ko saraxe nag. Ku dem ci yeneen 15 minutes yi, 45 minutes yi fekk la fa, mel nga ne ko saraxe kuy bu mag. 45 ba 2 heures, 1 heure 45 ba 2 heures, mel nga ne ko saraxe ginaar. 2 heures ba 2 heures et quart, mel nga ne ko saraxe nen, tuyaabay ko saraxe nen nga am. Waaw, léegi nag ñii mujjee ñëw nag ba fekk jumaa ji fees, ñooñu tuyaabay ko saraxe nen la ñu am. Su imaam génnee nag, malaaka yi doon bind laf nañ seeni kayit. Su boobaa ku ñëw gannaaw bi imaam bi di xutba, yow tuyaabay sarax ja moom bokkoo ca. Tuyaabay julli àjjuma kay lañ lay bindal, mais tuyaabay sarax yi moom niñ la njëkk a ñëw ñoom lañ koy jox. Kon teel a dem julli ji lu am solo la. Dem na ba yegg ci xadiisu Buxaari ba tey, sallallahu alayhi wa sallam ne bisu àjjuma wala bisu àjjuma bu jotee, malaaka yi suñ borom da leen di délégué. Am na yoo xam ne dañuy ñëw taxaw ci buntu jumaa ji. Xam nga lu ñu fay def? Mor Diallo bu dugg see, ñu ne Mor Diallo dugg na, bind leen ko, ñu bind Mor Diallo dugg si. Maxtaar Sarr mooy yéex a ñëw. Maxtaar Sarr ci liste bi ci suuf lay nekk. Ñi njëkk a ñëw, ñi njëkk a ñëw, ñi njëkk a ñëw ba imaam di dugg si. Imaam nag bu xasee dugg si, sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi lem nañ seen kayit yi. Noonu la waxaatee même xadis bu njëkk ba, dañuy bind ku njëkk, ku njëkk, kii njëkk a dem mel na ne ku saraxe gëlëm, ka ca topp mel na ne ku saraxe nag, keneen ka mel na ne ku saraxe xar kuy, keneen ka cay topp ci waxtu yi ni ma ko séddalee noonu mel na ne ku saraxe ginaar, keneen ka mel ne ku saraxe nen. Fa ida xaraja al imaamu, bu génnee nag moom imaam, taw wow suxufahum, malaaka yi lem seen kayit ya, wa yastamiuna zikar, ñu toog di déglu zikr, maanaam di déglu xutba ba. Kon teel a dem àjjuma moom it bari na ngëneel. Beneen xadis Yonent bi ne képp ku teel a sangu, teel a dem àjjuma, bépp jéego boo jéggi ñu bindal la tuyaaba, ka anna lahu bi kulli xutwatin yaxtuuha ajru sanatin siyaamuha wa qiyaamuha. Allahu akbar. Ku sangu bisu àjjuma, tuyaaba ji fi nga koy jëlee de moor, xoolal sangu àjjuma, dañuy sangu àjjuma, jëmmi sangu ji rek dafa am ngëneelu boppam. Sangu àjjuma, ku sangu teel a dem ci jumaa ja, imaam bi teew nga déglu mu xutba julli, xam nga ban tuyaaba nga am? Mel nga ne un an bi yëpp yaa ngi woor dinaa fi la tuyaabay kuy woor bëccëg bi dinaa fi la guddi lañ lay bindal. Soo sangoo dem julli ji àjjuma, loolu lañ lay bindal. Hadis boobu Tirmizi moo ko soloo, hadis bu wér la.
Hadis bu wér. Mubaaraka Fuur yi wax na ne mosuñoo dégg ci sharia, nee na yenn borom xam-xam yi nee nañu lam nasma fi shariati hadithan saxiixan mustamilan ala misli hada thawaabi. Mosuñoo dégg ci sharia hadis bu wér bu làmboo tuyaaba ju tol nii, mosuñ koo dégg. Hadis bu wér boo xam ne làmboo na tuyaaba ju tol nii, nee na mosuñ koo dégg. Tuyaaba jan mooy dem nga julli ji rek ñu bindal la tuyaaba yi àjjuma, sangu nga dem julli ji àjjuma, ñu bindal la tuyaaba yi ku atum lëmm, at moo xam ne da ngay woor bëccëg bi di naafila guddi gi. Te loolu maanaam xoolal fi nga koy jëlee, maanaam bépp jéego moo yaa ngi may dégg, bépp jéego, jéego mooy lii, mooy nii nga def nii sa benn tànk, premier pas, waa kay bépp pas boo teg benn pas ñu bind la tuyaabay at moo naafila guddi ga woor bëccëg. Nga tegaat beneen pas, deuxième pas, ñu bindal loolu. Maanaam bu fekkoon fii ak jumaa ji yaa ngi dox 200 pas, am nga tuyaabay 200 at yoo xam ne yaa ngi woor bëccëg ba di naafila guddi gi. Sëñ bi lii kan moo koy xam ba noppi àjjuma jot nga am yeneen yoo nekk bañ a dem julli ji, mbokk yi. Te xadiis yu baree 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 bare sëñ bi moo ci rot, yu bari yu dul jeex. Suñu waxtoo jeex, waaye konoon naa la ci indil lu baree bari ci xadiis yooyu noonu. Kon li ma bëgg a wax te muy ak fàttali mooy bu àjjuma jotee na bokk ci sa programme, da ngay dem sangu ji julli ji, na bokk ci sa programme, sangu ji julli ji. Wax naa la boo demee ci yenn réewu jullit ñi àjjuma mooy seen feet, duñ feetu dimanche, dimanche dañuy liggéeyi. Demal fa mel ne Maroc, àjjuma mooy seen feet, dimanche samedi dañ koy liggéey. Lu tax ñuy jël àjjuma mu nekk feet? Dañu bëgg a dallu, su heure juma jotee ñu sangu dem julli ji juma, delluwaat ci seen njaboot. Kon loolu nañ ci góorgóorlu mbokk yi. Waaw, léegi nag tuyaaba yii ñenn ñi fàggu guñ koy fàggu moo tax àjjuma bu jotee dañuy dem julli ji jumaa ju fees, dañuy lal ba buntu pale, dañuy lal ba buntu pale. Loolu na leer ci bopp ñi nga xam ne nii sëñ bi ñooy tàmbali di am esprit yu doyadi yi, doyadi rek. Yàlla xam na ko, du dara lu dul doyadi. Waaye jullit buy dund diineem du ñëw di jafandu ci yu amul. Jafandu ci yu amul mooy waaw way c'est pas normal tali bi ñu koy baare baare, xoolal ñu koy baare, c'est pas normal. Ci lan jumaa jee fees, nit ñi di lal ba yegg ci kaw tali ba. Sëñ bi loolu nga war cee bég bu fekkee jullit nga. Ñenn ñi lan la ñuy wax, waaye dañoo xam ne mën nañ fee nekk ak ñu dul jullit, mais ñu dul jullit bu ñu amee soxla heure jumaa nañ teggi ñu jaar ci weneen yoon. Bu dee loolu dong la ñuy sukkandiku, kon Sénégal nañu arrêté mbooleem événement yu fi am yépp nag, nañ ko arrêté. Bu kenn defati dëj, da nga am ku faatu, nit ñi bul baas ci mbedd, ndax mbedd moo baas, ndax sóoraale nga ne am na ku fa mën a jaar te fekk dafa am malaat, ndax sóor nga ko, wala jigéen juy wasin ndax sóor nga ko, wala ambulance ndax sóor nga ko, wala ko dul jullit ndax sóor nga ko, ndax sóor nga ko. Waaye dëkk boo xam ne dëkku gàmmu la, dëkku cant la, dëkku dëj la, dëkku ngénte la, dëkku takk la, dëkku sabar la, te sabar tànn béer, te yooyu yëpp dañuy occupé yoon yi. Yow yii yëpp benn dérangé wu la ci. Ban moo la dérangé? Mooy jumaa jee fees, nit ñi lal ba yegg ci kaw tali ba. Sëñ bi ma ne gën leen a lal laa wax, lal leen ne jumaa yi gën di fees, jumaa yi nekk ci kaw tali bi yàlla na jëm kanam, yàlla na gën di fees, nit ñi di lal ba jéggi gannaaw tali ba di dem, na yegg foofu. Léegi lan ngeen war a kaas yéen kaaskat yi? Mooy seet leen jumaa yi nit ñi jaamoo ji yàlla, lu mel ne korite, tabaski, weeru koor ak àjjuma, mu am sécurité boo xam ne ñooy orienté oto yi ba duñ ñëw fekk si nit ñi fa ñuy jullee. Lii moo war a nekk waxu jullit, lii lañ war a wax, lii moo war a nekk wax ji. Waaye c'est pas normal, c'est pas mel ne daal nit ñi dalee na neex rek ñu ñëw am fuñ mën a jullee ñëw lal ci kaw tali. Waa ji ci vidéo bi dégg naa ko mu naan waaw am na yeneen jumaa yu nekk ci koñ mën nañ fa dem, yooyu boo demee sax du fees. Sénégal ban jumaa moo dul fees àjjuma? Da nga ko gis àjjuma jumaa yëppay fees.
Te ñu ci nekk xamoo ne gox ba ñu dëkk jumaa ji lañ jege la ñu dem di julli ji. Pourquoi nga fi bàyyi jumaa ji jege la di dem ci jumaa ji sori ji? Lu tax? Ba tax na sëñ bi, nañu gën a bëgg Yàlla, nañu ragal Yàlla, nañu bañ a am complexe. Yenn complexe dong la ak bëgg modernité bu ëpp kese, du leneen. Modernité bu ëpp rek, modernité bu ëpp boo xam ne yóbbee na la lépp nga ne danga koy kaas. Di ngeen kaas nag ba kaas nekkug Yàlla gi sax, te am na ñu koy tàmbalee kaas. Am na ñoo xam ne ay jullit la ñu génn nañ ci lislaam. Am jullit ñu ne ñu ngi ci biir lislaam, waaye waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootuñ ko jëfeeti, waxu Yàlla kese la ñuy jëfee. Am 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 ba mu jeex. Yooyu nag sëñ bi, Yàlla ñu si Yàlla musal. Nañu doon jullit ñu am fierté ci nekk jullit, di dund suñu diine sans benn complexe. Am na jullit ñoo xam ne àjjuma jot ñu ŋàbbu sijaada romb nit ñi ne ñu ngi dem àjjuma, rëy nañ ko, rus nañ ko léegi. Complexe boobu am nañ ko. Te mën nañ ŋàbbu cigarette di tux, duñ ci am benn complexe. Mën nañ ànd ak seen ndaw ci mbedd mi jàpp ci loxoom, duñ ci am benn complexe. Mais complexe nañu gàddu sijaada àjjuma jot ñu dem di julli ji. Am na julli ñoo xam ne sëñ bi foofu lañ yegg. Ñooñu nag laay woowaat ne leen dëpp leen, dëpp leen. Àdduna du kër. Cakas cakas geeg, noos geeg, coow leeg, réseaux sociaux yeeg, mbaboor geeg, sëñ bi yëpp dañ ko fi bàyyi. Téléphone bi ngay wuyoo sax boo faatoo fi nga koy bàyyi, doo ko yóbbaale sa bàmmeel. Pantalon, tiset ak kabak, mbaxanaak, lépp ci yem, lépp fi lañ koy bàyyi. Compte bancaire ba lépp fi lañ koy bàyyi. Lan la ñuy yóbbaale sëñ bi? Ay jëf yu baax. Te fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara, ku def lu toll ne pépp atome ci lu baax di nga ko gis. Wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara, ku def lu toll ne benn pepp atome ci lu bon di nga ko gis. Yàlla ñu Yàlla xiir ci jëf yu baax te muccal ñu ci jëf yu bon. Lii la indiloon ci seen émission Axiru Zaman, muy ak fàttali. Yàlla Yàlla defal nu dégg topp te defal leen ko. Ñuy góorgóorlu ci waxtu julli juróom, buñ amul benn ngant ñu koy jullee ji ca àjjuma, ca jumaa ja. Waaye àjjuma ñu fexe ba aménager sunu temps ci àjjuma ji, ba heure jumaa bu jotee lu ñu nekkoon ñu ba ko dem julli ji àjjuma. Yal na Yàlla nangul ñu, nangul leen, jéggal ñu, jéggal leen. Wasalaam.
Pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.